Histoire mbaam mi ak janax ji. Mbaam mi feebar dafa ko daaneel, mu daanu jël bu metti, boole kook am feebar, yaram bi di metti, bët yi gisatul dara. Mu daanu ci wetu kanamu mi nga xam ne fi la janax ji dëkk. Janax ji daldi génn, daldi gis mbaam mi, xam ne sonn na. Mu dem ci àll bi pour wutali ko lum ko fajee, dajale yi mu xam yépp ba ñëw defaral ko benn liquide boo xam ne pour feebar bi wàcc la. Mbaam mi daldi, bi mu agsee, mbaam mi daldi xippi, daldi xaw a ximmiliku, daldi koy gis, daldi ne ko: "Jógal fii, woowuma la fi, soxlawuma sa ndimbal, bëggu nga ma fa, bëgguma nga faj ma tamit, jógal fii yàgg sa ay bagaas." Ci noonu ci la felee liquide bi nga xam ne janax ji defaroon na ko, mu tuuru. Janax ji daldi dem ak xol bu metti, daldi duggaat ci biir paxam. Yow duggee ci biir pax gi, mi ngi dégg mbaam mi di wonku rek, di wonku. Mu xam ne mbaam mi sonn na, ak ne ko mbaam mi toroxale lépp teewul mu daldi génnaat dem tëdd ci wetam. Demee tëdd ci wetam ba bët set, mbaam mi daldi yeewuwaat, daal koy gis, daal ne ko: "Soo xamoon ni ma la bañee, nee naa la nga jóg fii, bul ma jege, bëgguma nga nekk sama wet, soxlawuma sa ndimbal, soxlawuma it sa yërmande, jógal fii." Daldi dóor tànk bi janax ji. Janax ji daldi gaañu, blessé. Mu daldi dem ak xol bu metti ak blessure am, daldi génn dem ba ci côté cascade bi. Mu daldi fay seen benn mag moo xam ne benn mag mu sage la woon, mu am xam-xam. Mu daldi dem ci moom, dal ne ko: "Xam naa ne bis dina ñëw mbaam dana xam mbëgg gi nga xam ne bëgg naa ko ko." Boroom xam-xam bi ne ko: "Waaw, bis boo xamee ne nee nañ may leen ñu 5 minutes balaa ñu ko suul, bu boobaa dina ko xam." Janax ji daldi tourné, waaye boobu am na lu ko metti ca it xolam metti na ndax toroxale yi ko mbaam mi toroxal. Mu daldi wëlbatiku, blessure yi am ndam gaañu gaañu yu permettre ko mu mën a delluwaat ci pax ga mu dëkkoon ci wetu mbaam mi. Mu daldi dem feneen. Ci lendemain bi, mbaam mi daldi yeewu. Bi mu yeewoo, gisul janax ji fenn, dégg ko mu yëngatu, gisul dara ci lim ko doon andil li ko tegal, lekk yi mu ko doon andil ak lépp. Mu daal ne: "Waaw, man est-ce que tooñu ma janax? Xanaa du man maa tax mu dem de." Ci ni muy xalaatee loolu, benn picc daldi naaw ñëw taxaw ci benn car bu ko tiim, la ne ko: "Mbaam, janax dee na de, ba ñu ngi koy waaj a suul. Doo ñëw nga wax ñaari kàddu sax balaa ñu ko suul?" Mbaam mi dal ne bëreet daw, boole kook ay jooy. Waaye li jooy yi di metti metti, rëccu bi muy rëccu moo ko ëpp doole. Bi mu ñëwee daal leen di seen, mu gis ñu def janax ci benn kees di ko waaj a suul. Mu daal ne: "Ndeysaan, ku bari woon yërmande, ku ma doon dimbali, koo xam ne musuma seetaan ma sonn, tey moo dee bañ dugal ko ci kees gi." Ne bi muy daaneel loolu ci xelam, mu dégg gaskat bi ne: "May nañ leen 5 minute yi nga xam ne bëgg nañu am lu ñuy wax balaa ñu ko suul." Mbaam mi daldi avancé. Bi mu ñëwee ba tiim keesu janax gi fiñ ko tëral, mu daal ne: "Aka ma bëggoon, moom rekk moo doon nekk à chaque fois sama wet, su ma ko xaseek su ma ko saagaak lu ma ko mën di def, musul tax mu bàyyi ma dem. Lenn rek laa ko musul wax ca tey li muy dund yépp ñu nekk ko, musuma ko ko wax. Tey 5 minute rek moo ma dese pour ma wax ko ko, mooy ku ko bëggoon la, musuma ko ko wax mu dégg ko." Bi muy wax loolu nag, mel na dafa am benn miracle bu ñëw. Janax ji daal di yëngutu, daal di ubbi benn bët bi, daal ne ko: "Man tamit maa la gën a bëgg sama mbaam mi."
Mbaam mi daal di koy xool, daal di bërit ni: "Wax yow kon deewoo?" Mu ne ko: "Déedéet, deewuma. Baat bii rek laa bëggoon a dégg nga wax ko. Te dama dem ci benn boroom xam-xam, mu ne ma li feek dugaluñ ma ci kees ba may waaj a dee, ba ma dee, bañ ne may leen 5 minute laata ñu koy suul, du ma dégg baat boobu ci yow. Loolu moo taxoon ma doon deedeelu." Mbaam mi daal di koy song, daal di koy seere ci boppam. Janax ji daal di ne ko: "Waxal li nga bëgg a def, li nga bëgg a wax lépp, yéene bi nga am pour wax ma ko, wax ma ko, ndax àdduna bi du la xaar, te it man it duma xaar. Tey dama doon dee deelu, waaye bis mën naa ñëw ma dee, mën naa nekk sax tey wala mu nekk léegi. Kon balaa nga rëccu, waxal li nga bëgg a wax, defal li nga bëgg a def, génne li nekk ci sa xol. Bul ma wan ka ne bëggoo ma te fekk bëgg nga ma." Mu ne ko: "Jërëjëf, merci beaucoup." Nit ñi xeeb nañ ko torop, waaye ak am solo kuy ci kuy day defal dara, donte nekkul ak pay ci moom, waaye dana tax mu xam ne yow mii kat mi yaa ngi rendre compte ci lim lay defal. Merci yomb na torop. Kon ak bu la nit defalee dara, bul ko xeeb nu mu mën di toll, nee ko merci, nee ko jërëjëf, ndax loolu kat dina tax mu xam ne yow mii lim lay defal lum tuuti tuuti xeeboo ko, ak lum rëy rëy tamit yaa ngi rendre compte ci lim lay defal. Waaye nit du def luñ ko defal rek mu toog ne maa ko mérito wala moo ma ko war a defal de. Loolu ku gàtt xel moo koy def. Sa ay loxo def ci li ci mën di def balaa nga koo ñàkk. Sa ay tànk dox ci li nga ci war a dox balaa nga koo ñàkk. Waaye sa xel dee ci xalaat li nga xam ne mooy li gën bala nga dem bay ñàkk sam xel. Sa doole tamit dee ci def li nga ci war a def balaa nga koo ñàkk, ndax xaar dina tax paase am. Nit dana xaar loo xam ne mën na ko fay bañ a fekk te xamu ci dara. Kon loo war a def rek ci jamono yi nga ko war a defee rek, nanga ko ci defee. Loolu la ko janax ji wax. Mbokk yi, fii la histoire bi jeexee. Abonné leen ci chaîne bi te ngeen aimé vidéo bi bu fekkee neex na leen. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.